Àqi mboolem ay rakam ak àqi seen baay ñu am ak àqi Seexi Bamba sarax nu naatal xarnu bi. Mboolem murid yépp a ngi tuub.
Bismillah, barke borom Tuuba.
Ba du nu bay bay du nu góob, sarax nu naatal xarnu bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tasam njaboot tawat ci laat.
Cey.
Ñi def maam antal pare.
May làppatoo waa xarnu bi.
Waa xarnu bi. Ama maqaamam di la woo.
Waaye murid yi.
Waaye murid yi.
Xaw yi ñu ngi ziar xam-xam.
Na tawatal te bu nu woo.
Ngeen def dañuy eggale Fatxul Manaan.
Tey jii ma wax ba ne Ngir yaa ma def antal pare.
Incha allahu. Ci lu gaaw rek, ndax damaa war a dem tey. Murid yi nekk Trois Rivières fii ci Québec dañoo jënd kër Sëñ Touba tey jii di def cant Sëñ Saliou Mbacke. Xam naa bu 1 heure jotee, maa ngi nii ci 5 heures 48 laa fa war a dem. Moo fa defee rek la fa yenn code laa yéen tamit te Montréal dañoo am ab appel bu ñuy def, murid yi war faa teew, ma bokkoon te ña ca war a teew incha allah. Moo tax dañuy firi lii rek, bu ko defee dallu tuuti, waaj dem Trois Rivières nag, am fa yuñ fa lijjanti incha allah. Kon ñu tàmbali Fatxul Manaan fi jawaabi Abdirahman, deuxième partie. Ñu ngi yemoon ci fi sëñ bi di dénkee sëñ Ndaam Abdourahman Lo, di ko wax ne am na ñett ñoo xam ne nii Yàlla du nangu Tuuba ay ndénkaane yoo xam ne nii defoon naa ko ay bayit. Mu ne salaasatun, ñett ñi, daxwatuhum, seenu ñaan, laa tuxbalu, deefu ko nangu, xataan, ci lu dog, maan lu leer naññ, kama naqalu, ni ki niñ ko tuxalee, ani nabi, jëlee ko ci yonent bi. Kon sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Première bi, mukathirul xiibati, ku bëri lu muy jëw, ñaanam kenn du ko nangu. Fii la ilaha illallah. Saa yi jamono ji dégg nga, aakilul xaraam, kuy lekk lu araam, lekk lu lewut, di lekk ay financement, di dem ay Arabie Saoudite naan da ngay tabax ay teen ak da ngay tabax ay jàkkaak da ngay jël ay asakaak yi kenn xamut. Yàlla du nangu sa ñaan. Ñett ñaara ngoog. Ñetteel bi, dol xilli, boroomu bon, boroomu soxor, koo xam ne nii, wal xasadi, ak iñaan, koo xam ne dafa soxor, dafa iñaane nit ñi. Ay dan ba tey gis nga, maanaam zol xilli, boroomu soxor, wal xasadi, ak iñaan, ay dan ba tey, lil anaami, ñeel mbindeef yi. Koo xam ne da ngaa soxore mbindeef yi, iñaane leen, luñ am mu naqari la, yéene woo leen dara, bona bona bon. Kon ñett ñi seen ñaan deesu ko nangu. Mu ne waman adxala, képp ku dugal luqmatan, luqmata riba, maanaam ngëbub riba, ci bub riba, benn ngëb ci riba nga lekk ko, nga dugal ko fii batnihi, ci biiram. Waman, képp koo xam ne adxala, dugal na, luqmata riba, ngëbub riba, fii batnihi, ci biiram, képp ku def lii, fala yaxbalu law amalahu, Yàlla du nangu jëfam, muddata 40 yawman, diirub 40 jours. Loo jëf Yàlla du ko nangu. Yàlla ñu Yàlla musal ci lekk riba. Fajtahid, na nga farlu, yaa muriidu, yow murid bii di ndaam, sëñ Ndaam Abdourahman Lo bii. Sëñ bi mu ngi tàmbaleeg ñoom di leen tërbiya, di leen génne ci mbiri àdduna yeeg, di leen defar. Boo demee ci biir sax dana ko wax ne yaa ngi doog a tàmbali, moo tax damay oyofal rek, te lii ci oyofal yi la bokk de. Axaana naa, Yàlla nañu dimbale, allahu Yàlla, wa iyaaka, ak yow, ala riayati wadaihi, ci ñu sàmm ndénkaaneem li ñu Yàlla dénk. Yàlla na Yàlla dimbale ñu sàmm ko. Wa xifzi ma, ak wattu la nga xam ne aw daana, xàllal nañu ko, maanaam rëddal nañu ko muy yoon wu jub kocc, ñu wattu ko tege ci suñ tànk. Kon loolu bu njëkk, maanaam daf ko doon limal cër yi nga xam ne nit ki da cee war a moytu. Bu njëkk bi kon mooy lekk riba, sa biir li nga ciy dugal. Kon beneen bi mu ne ko wa amal farju, ndaal pëy muy sa awra, fa yajibu, dana war, xifzuhu, wattoom, mina zina, ci njaaloo. Sa awra dafa war nga wattu lépp luy njaaloo, bañ koo def. Wa nahwihi, ak lu koy nduru. Wa kazalika, ni ki noonu, satruhu, suturaal ko, sa awra nga nëbb ko, anil uyuni, wulis bëdi, waaye di wane say cër ak surtout soxna yi.
Moytu leen loolu. Jigéen warta mel ni yéen ay mala. Sëñ bi, Yàlla da ko wormaal, suturaal ko. Am na loo xam boo ko defee rek nit da lay ñeme. Ak loo am am caractère ak loo baax baax sax, am na cër yoo xam ne nii bu feeñee ci yow, wala forme yoo xam ne bu feeñee ci yow rek, mënoo fexe ba nit du la ñeme. Loolu suñ borom moo doxalee noonu. Soo ko ragalee day def ab saay-saay da lay ragal. Soo ko ragaloon nag, ku jug da lay ñeme. Da ngay romb ay gone yu ndaw di la walis, di la ñàkkal fayda. Kon sa awra da nga koy suturaal walis bëti nii waane turaab, walis suuf. Waxin la, maanaam yow dong bu dee da ngaa nekk sax ngay def ay yaramu neen noonu baaxut. Loolu lay wax, mooy di ko wan suuf daal, wala ngay xool sa awray bopp, dina ko wax ci suuf. Wala xayawaani ak bàyyi ma yi, donte fa nga nekk ay ak jura fa nekk, ay animaux sax, waroo faa def yaramu neen. Wa mi maa yoxee ne bokk na ci liy dimbale ala xifzil farji, ci sàmm sa pëy, li lay dimbale ci ngir nga sàmm sa awra bañ cee mooy Yàlla, kasaratu qiraati suratul falaq, suratul falaq. Dégg nga, bëri looy jàng suratul falaq, qul a'udhu bi rabbil falaq. Boo koy bëril di jàng, Yàlla dina la dimbale ba sa awra doo ci mooy Yàlla. Wa dawaami ak sax ala xawli subhaanal malikil xuddoos, ngay zikkar tur wi lu am solo ngi nii, subhaanal malikil xuddoos, subhaanal malikil xuddoos. Boo koy faral di zikkar lu bëri, Yàlla dina la dimbale ay njaaloog yu bon yooyu di nga ci mucc. Wa kasratu xiraati wa samaay wa taarixi, ak saar wii di wa samaay wa taarixi, boo koy jàng, Yàlla dina la dimbale sa awra nga sàmm ko. Mu ne faaxta nim na nga màng. Kon aca jugal jëm ci ay dana law. Yàlla nañu Yàlla dëgëral, wa iyaaka dëgëral la yow, bi nasrihi ci ndimbalam. Wa amar rijlaani, bu dee ñaari tànk yi nag, cër për cër la koy topp, cër për cër. Jóge na ca biir ba, jóge ca pëy ma, awra wa, léegi ma ngi ci tànk yi. Bu dee ñaari tànk yi nag, fa yeji bu dana war xifzuhuma, wattu leen, protéger leen, mina sax yi ci dox ilal mamnuuhi, jëm ci luñ tere. Sa tànk dafa war nga moytu cee dox jëm ci luñ tere. Kal mas yi ni ki dox ila sarixati, jëm ci sàcc, di toje, dox di sàcc. Sàcc dafa xorom de. Kon nee na sa tànk na nga moytu di dox jëm ci lu araam. Mu jox la exemple dox jëm ci ay sàcc. Aw ilal lëx yi, wala ngay dox jëm ci ay caaxaan, concert baag làmb jaag yooyu kenn xamut. Dégg nga, xëyril mu baax yi, lu dul lu dagan daal bul dox jëm ci. Foo mu dagan moom dagan na nga dem ci, waaye fa mu dagan jafe na jamono jii de. Aw ilal namimati, wala ngay dox jëm ci rambaaj, comme ni wahabi si di def, di fen rek. Awi salaateeni, wala jëm ci buuri àdduna yi, di wuti alali àdduna yi, bilaa duróoratin, ci lu doon ngànt loo xam ne nii maanaam maslaa àdduna wala lu yéwénal am réew daal taxut. Waroo jug di dem ci ay buuri àdduna di sibooroog di ñàkk fayda. Mu ne xaala baxdul xukamaa yi, lenn ci borom xikma yi wax na ne man saaraka sultaana, képp ku bokkaaleeg borom nguur yi, maanaam buur yi, képp ku bokk ak ñoom fii xisdi dunya, ci seen tedd ngay àdduna, nga bokk ak ñoom ci seen teraa ngay àdduna ji, saaraka hoo dana bokkaaleeg ñoom fii zulli laaxira, ci seen toroxtaangay alaaxira. Ah waaw, àdduna bii nga topp buur yi rek, buuri àdduna yi say-say yi nga xam ne boo fa nekkee dañuy def ak ndëngte, nga taxaw doo ko gis, wala nga gis ko, wala maanaam damaa bëgg wax ne da nga koy gis te doo ci wax. Loolu Ibnu Mas'ud dina ko wax, dana indi ay asar yu koy leeral. Moo tax mu ne waxaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na sa yakoonu ba'di, sama ginnaaw dina nekk umara u ay buur, ay amir, yazlimuna, yoo xam ne ay tooñkat la ñu mën a tooñ, wa yakzibuuna, dañuy fen, dañuy tooñ, dañuy fen. Nee na sama ginnaaw dana am ay buuri àdduna yu ñëw yoo xam ne dañuy tooñ nit ñi, di jël seeni àq, di fen, di wax lu du dëgg. Fa man sadaqahum, képp ku leen dëggal ànd ak ñoom ci seen fen yooyu ak seen tooñ yooyu, dégg nga, fa man sadaqakum, képp ku leen dëggal fii kasibihim, ci seen fen yooyu, aw ahanahum, wala ngeen dimbale leen fii zulmihim, ci tooñaange yooyu ñuy tooñ, fa laysa minni, bokkoo ci man yonent bi, wala su minhu, bokkuma ci yow. Ku fekk ab tooñkat, moo xam ab buur la ak yooyu, kenn du Sëñ Tuubaa. Moo tax loolu dina ñëw sax, dégg nga. Mu ne warawaa nettali na Abu Hurayrata, Abu Hurayra, an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, jëlee ci yonent bi, waxaala abgadul xurraa yi, ki gën a, maanaam ki gën a bañ ci jàngkat yi, borom xam-xam yi la bëgg a wax rek, ak nit diine yi, ki ci Yàlla gën a bañ. Moo tax mu ne abgadul qurraa yi ilallahi, ki Yàlla gën a bañ ci jàngkat yi mooy niti diine yi, allazina mooy ñi nga xam ne yazuruuna al umara, dañuy siyaare ji amir yi, buuri àdduna yi, di dem Arabie Saoudite di sukkal Ben Salman, Ñàkk fayda, ñàkk bopp ngir alali àdduna. La ilaha illa. Sëñ Tuubaa nee na, Abu Hurayra nee na, jëlee ci yonent bi, ki Yàlla gën a een mooy ki nga xam ne day siyaare ji amiir yi, buuri àddina yi, di ñàkk fu la, ñàkk fayda. Wa fil xabar yi, ñëw na ci xabar, alxulamaa u, boroom xam-xam yi, umanaa ullahi, ñooy walu way wóolu Yàlla yi, ñooy les hommes de confiance ci Yàlla. Wa umanaa ur rusuli, ñooy way wóoluy ñun, mooy ñu wóolu yonent yi tamit, ñooy homme de confiance yonent yi, ala xibaad yi, ci jaam ñi. Ñoom la Yàlla wóolu ci ak yonent yi ci jaam ñi de, ñoo war a doxal mission bi. Maalam yu xaalitu salaatina, li feek jaxasoo wuñ ak buuri àdduna yi, di leen fatwaal, di leen daganalal yu daganut, naan sàngara bu dee màndalut garaawut. Ba tax ay léegi Arabie Saoudite ñu fay naan sàngara, sàngara xalaal. Xam nga loolu mooy ñaawal diine Yàlla ji, sàngara xalaal, ñàkk bopp. Moo tax mu ne war nañ seet. Nee na Sëñ Tuubaa nee na Abu Hurayra moo wax jëlee ci yonent bi ne ñi Yàlla gën a bañ mooy borom xam-xam yi nga xam ne, jàngkat yi nga xam ne dañuy siyaare ji buuri àdduna yi, amiir yi. Te ñëw na ci xabar ñu ne al ulamaa umanaa ullahi wa umanaa ur rusuli, borom xam-xam yi ñooy way wóolu ñi fa Yàlla, di way ñi ñu wóolu ca yonent ya, ñooy seen homme de confiance ala xibaad yi, ci jaam ñi, ñoo leen représenté fii de. Maalam yu xaalitu salaatina, li feek jaxasoo wu ñoog buuri àdduna yi. Fa ida fa'alu zalika, buñ defee loolu, xaanu, wor nañ ar rusulu, ar rusula, yonent yi. War ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne al ulama warasatul anbiya, yéen a ma fi doon, ngeen ba fi di dem Arabie Saoudite di ñàkk fayda, di ñu leen woo ci ay osbo Muhammad ibn Abdul Wahab ak ay conférence Koweït, nga naan kii ab xawma ab mujaddid la, xawma lan la. Te buñ la wooyee màggal ak gàmmu nga lànk sim. Faxdaruhum, bu boobaa wattandiku leen duñ dara. Waxaala Awzaa'i yu bokkoon ca mag ñu baax ña, salafu saale, waxoon na ne maa min shay'in, amul dara, abgada ilallahi, lu gën a naqari Yàlla, lu Yàlla gën a bañ, amul lu gën a garaaw, min aalimin, ci borom xam-xam, yazurul umara, boo xam ne nii day dem di siyaare ji amir yi, buuri àdduna yi. Soxna ami, siyaar naa la. Awzaa'i yu nee na amul lu Yàlla gën a bañ lu dul borom xam-xam boo xam ne nii day waaxu, ñàkk fa la, ñàkk fayda, di sibooru ji, di siyaare ji ay niti àdduna, ay buur. Na ko ñëpp moytu. Nit moo yor lu cher di toog koo xam ne nii lim yor bu nelawee fàtte ko, bu dee ñàkk ko. Xaala Muhammad ibnu Salama Maslamata, Muhammad ibnu Maslamata nee na azubaabu, weñ, aw weñ, alal xasirati, wu teew ci ay dem àll. Nee na weñ wu tong ci ay dem àll, ahsanu, moo gën a rafet, min xaari in, ci ab jàngkat boroom xam-xam, ala abwaabil haulaay, ci buntu buur yooyu. Nga dem ci buntu buur, li muy ñaaw, maanaam li muy maanaam li ay dem àll, weñ, aw weñ nekk ci ay dem àll, maanaam ay excrément, ay toilette, aw weñ ne ca tong moo gën a rafet ab jàngkat boroom xam-xam di ñàkk fu la, di dem ci buntu buur yi di sibooru, di wut ay financement, di wut alali àdduna, ñàkk fu la. Dégg ngeen loolu? Lii la Sëñ Tuubaa bindoon Lat Joor ak Xaari ma Jaxate Kala, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bañ koy woo rek di ko woo, kenn moom balay sa buri. Mu ne leen maanaam rus naa yi malaaka yi di ma xool muy jéggi sama tànk bi di fekk benn buur bu dul Yàlla suñ borom. Allahu akbar. Balay sa bañ ko sonalee, mu ne leen Muhammad ibnu Maslamata nee na aw weñ wu tong ci ay dem àll moo gën a rafet sax boroom xam-xam buy dem ci ay bunti buur. Maanaam loolu ñaaw na, dégg nga. Mu ne xaala Sufyaanu Sawri, Sufyaanu Sawri moom it bokkoon ca salafu saale, wax na ne fii jahannama, nekk na ca safara. Boo demee safara, waa din aw xur woo xam ne nii laa yaskunuhu, du ko dëkkee, illal qurraa, lu dul jàngkat yi, boroom xam-xam yi, azzairuuna, ñi nga xam ne dañuy ziyaare, lil mulooki, ñeel buuri àdduna yi. Sufyaanu Sawri nee na boo demee safara da nga fa fekk ngëndi maami xur, cité boo xam ne nii ñenn, maanaam ñenn koy dëkkee, mooy boroom xam-xam yi ñàkk fulla, ñàkk fayda, di dem ci buuri àdduna yi di ñàkk fayda. Waxaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi nee na masdaada rajulun Qurban mina sultaani, nit dey du dolleeku mas daada déet muy dolli ko rajulun nit ak góor qurban ak jege mina sultaani ci buuri àdduna yi illas daada lu dul ne dolleeku na mina laay ca Yàlla buxudan ak sori. Loo gën a jege buuri àdduna yi gën a sori Yàlla. Xoola ni ko Sëñ Tuubaa waxee, xaalu li yarkan li abwaabi salaatini. Gis nga de, moom la utiliser. Dañ na ma woon demal ci bunti buur yi, taxus jawaa isa tux ni kulla ma xiini, di nga am lépp loo bëgg, dañ lay jox ay cadeau. Taxus da nga làq jawaa isa ay prix tux nii, dañ lay jox kulla ma xiini. Fa qultu, man li may tontu man Sëñ Tuubaa, xasbi rabbi, Yàlla doy na ma. Looloo jafe jamono ji, ñàkk fulla. Waxta faytu bihi, maa doyloo Yàlla man Sëñ Tuubaa. Wala suraadiya xayral ilmi wa diine, lu dul diine ak xam-xam intérêt wu ma man Sëñ Tuubaa. Wala sta arju, du ma yaakaar mukk, wala axshaata, du ma ragal si waa maliki ku dul sama buur Yàlla. Li annahu, ngir naka moom jàlla màgg na, yox nii nii mooy ki may woomalal, moo may jox, way yun jii nii mooy ki may musal, kenn mënumaa musal, kenn mënumaa jariñ ko doon moom. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na loo gën a bëri jege ci buuri àdduna yi gën koo sori Yàlla. Wala kasura, du bëri mu ko at baawu way toppam, illaa kasura, lu dul bëri na shayaatinuhu ay seytaaneem. Loo gën a am mbooloo mu am ay seytaane, ay naafeq yu ci bokk. Moo tax na ngeen def très attention yéen taalibe yi nga xam ne seenu taalibe da leen a ñor, ngeen bëgg am ngërëmal Sëñ Tuubaa, bëgg am ngërëmal Yàlla suñ borom. Keneen ku nekk ci beneen tarixa tamit na nga xool bu baax la borom tarixa ba jàngale. Bët bu set ma wax daf cee am ñoo xam ne nii kenn xamut lañ doon, xamoo ay franc maçon la ñuy yónni, xamoo ay espion lañ, xamoo ay fenkat lañ, dañuy ñëw bëgg a teg yeneen. Boo waxee ñu ne kenn mënu ma cee génne, saa yoo déggee ku koy wax rek daa def lu jubul rek, parce que am na xam ne kenn du ko ci génne. Dégg nga loolu, yonent bi nee na nit lu mu bëri, lu mbooloom di gën a yokk rek, ay seytaaneem di gën a yokk. Wala kasura maaluhu alalam, wala du caageenu alalam, wala kasura du bëri mukk maaluhu alalam, illaa kasura lu du dana bëri xaqaabuhu mbugalam. Lu sa alal di gën a bëri, sa mbugal di gën a bëri, ndax dañ lay régler xool bu ci nekk ndax dagan na nanga ko amee. Lañu Yàlla yërëm. Wa xaalum nu Mas'udin, Abdullah ibn Mas'ud nee na radiyallahu anhu, inna rajula, naka nit, naka góor Yàlla, naka waaji, yadxulu dana dugg ala sultaani ca buuri àdduna yi. Da nga dugg ci palais yi, dem di seeti président yeeg buuri àdduna yeeg ñoom benn Salmaan. Wa maa hoo, te ànd naag moom diinu hoo diineem. Booy dugg di nga yóbbaale sa diine de, waaye wooy yaxruju day génn, wa maa hoo shay'un, te du génnaale dara, du ànd ak moom dara. Booy dugg di nga duggaale sa diine, booy génn doo génnaale diine. Xiila la ko kayfa zalika, waa loolu nan la ko mën a ne, nan la mën a nekkee? Gaa yi la wax ko loolu. Qaala ardaahu bi ma asqatallah, da koy gërëmloo, day kontaan ci moom ci loo xam ne ni daa naqar Yàlla. Maanaam buur ba day def lu naqar Yàlla, du ko ñemee wax lii nga def neexut Yàlla. Moo tax falawalam léegi nag Sëñ Tuubaa kon daan ne falawalam num sig, buñ teewutoon, buñ ngëbutoon ay naanal xalami laabu xalima gii, maanaam bu ma arrêté wutoon di bind rek, dégg nga, la atay naa kon danañ indi, danañ dikkee fi haadal mawdi, ci mawdu bi, maanaam ci thème bii ñuy traité, muy dem seeti buur yi àdduna yi, bi ahadisa kasiratin, ci hadis yu bëri. Nee na ko kon dama koy tënk, su ma ko tënkutoon danaa la indil hadis yu bëree bëree bëri yoo xam ne nii day wax ci mbonuk boroom xam-xam di bàyyi diineem, di bàyyi xam-xamam, di bàyyi daaram, di dem fekki buur yi àdduna yi di collaborer ak ñoom ci lu dul ngànt. Mu ne ko walaakin naka, waaye nag yow sëñ Daam Abdourahmaan, sëñ Daam Abdourahmaan Lo, mubtadi un, da ngay tàmbali, da ngay doog a tàmbali ak tarbiya. Gis nga sëriñ si tamit dafa am procédé bu ñuy doxee ak seeni taalibe. Gis nga Sëñ Tuubaa bi mu dikkee ñëwul rek chargé taalibe bi loo xam ne ni attanu ko. Moo tax mu ne ko mubtadi un, da ngay doog a tàmbali, laa taxmelu, doo attan asaqila lu diis, da nga koy jox dose par ndànk-ndànk, taalibe bi di yéeg. Moo tax diggante sëriñ ak taalibe da ngeen ko war a xool mu leer. Téere bii mooy Fatxul Mannaan, sëñ Daam Abdourahmaan Lo la ko sëñ Tuubaa bind. Moo tax mu ne ko comme que da ngay doog a tàmbali, doo attan yu diis. Moo tax dégg nga fii hadal waxtu, ci waxtu wi ñu toll, wala kin, waaye nag isdud yadayk, na nga dëgëral sa loxo bi hadil waraxaati, ci këyit wii ma lay jox, maanaam mbin téere bii lii ma lay dénk moom na nga ci jàpp bu dëgër. Wajaxal xaa, na nga ko def nusba aynayka, mu muy lu ñu samp ci sa kanam, ci sa ñaari bët, maanaam saa su nekk rek na ngay takkook moom la bëgg a teg. Wa fa xanaa Yàlla nañu dëppale allahu Yàlla wa iyaaka ak yow li taxqiiqi, ci dëggal, waaw, nekk ci lu wér rek wóor.
Wa amal yeddaani, bu dee ñaari loxo yi nag, falaa tamassa, bul laal, bihimaa, ci ñoom ñaar, maa laa yaxilu lakka massuhu, lépp loo xam ne nii daganul nga laal ko. Sa ñaari loxo yi bu ko laal, tere naa la ko. Minal asiyaa yi, ci mbir yi, kal ajnabiyati, niki jàmbur bu jigéen, xale bu jigéen seqoog moom dara, joxe goo may gu njëkk ngay laal. Looy laal? Loxo yi la wax de, waxuma leneen. Leneen moom boo ko defee tey nga dee. Ngay boxo mag lu ne nga dugg ci di lëngoo ak di teg ay loxo. Dégg nga? Aw maalil muslimi, wala alali jullit, bi xëyri isnihi, ci lu dul ndigalam. Ngay laal alali jàmbur te joxu la ci ndigal, moo xam da nga koy toje, moo xam da ngaa fekk matérielu jàmbur nga jël ko, yooyu daa tere. Sëñ Tuubaa nee na wala taktub, bul bind, bi hima, ci sa yaari loxo yi, maa lépp loo xam ne nii laa yujoosu, daganut, anut xu tudd bi ci moom. Lépp loo xam ne nii daganut a wax, daganut a bind, bu ko bind. Am na ñoo xam ne nii dañ lay yónnee message, saaga la ci saaga yu saf sàpp. Démb rek am na waaju ma ko def, saaga na ma saaga yu neex. Ñaaw saa yaay koy moom fi ne nii lu ne wax na ko. Dégg nga loolu? Léegi nag ñu ne la lépp loo xam, Sëñ Tuubaa ne lépp loo xam ne nii wax ko araam na, bu ko bind yow. Waaw, mu ne wa amal aynaani, bu dee yaari bët ya nag, fa xuddahuma, na nga leen damm, mooy na nga leen sëgg. Dégg nga? An maa laa yaxillu lakka, ci loo xam ne nii daganut, nazru ilayhi, an nazru ilayhi, nga koy xool, minal maxaarimi, ca yo araam ya. Sa bët bii na nga ko sàjj, gëmmu, maanaam damm sa bët bi, bañ a xool loo xam ne nii dafa araam. Dégg nga? Waxiya nag, loolu nag moom yu araam yooyu, kasiratun, lu bëri la. Bokk na ci, minha, bokk na ci, an nazaru, xool, lel marati, ñeel ak jigéen, aw li sabiyin, wala ab xale, bi shahwatin, ci anamu bànneex, bi shahwatin nafsin, ci anamu bànneexu bakkan. Nee na sa bët bii na nga koo gëmmu ci lu araam, bul xool ak jigéen yooyu ngeen wax ay gens ak yooyu, wala ay xale yoo xam ne nii ak bànneexu nga ci jublu. Wa minha, bokk na ci, an nazaru, xool, fi kitaabi rajulin, ci téereb jàmbur. Bu ko waxee nag leetar ak lépp da ciy bokk, luñ bind daal ci mbindum benn waay. Nit bind dara nga koy yër di xool te sa yoon nekku ci, ab lettre rek, ab message su jàmbur, yooyu dafa baaxut de. Bi xëyri isnihi, ci lu dul ndigalam. Faka annama, dafa mel ni rek, yanzuru, yaa ngi xool, fii jamrati jahannama, ci xali safara. Ngay xool loo xam ne nii dañ la kaa tere wala amoo ci ndigal, nee na ma ngi mel ni ngay xool jahannama. Wa minha, bokk na ci, at tatallon, mooy yoqamteku, ala mooy di yër rek. Yoqamteku bu ñu ko waxee mooy di yër rek, ala ma sutira anka, ci loo xam ne nii dañ kaa suturaal wulis la, dañ la koo tere nga xool ko, nga koy xool di xulleeku, di yoqamteku, lu ci sa yoon. Dégg nga? Min xaajatin, moo xam aajo la, wa xëyriha, ak lu dul aajo, tere nañ la nga xool ko, bul xool, ndax du dañ la koo tere. Wa minha, bokk na ci, ijaalatu nazari, wëndeel gis ba, fii ma udina lakka, ci loo xam ne nii jox nañ la ndigal, fii du xoolihi, ci dugg fa, ñu dugal la, ñu ne la entrée, nga dugg ci néegub jàmbur. Au lieu nga toog nekk nit, ngay yurndoog di xool ron lal geek, di ubbi fenêtre yeeg, di ubbi armoire beeg, lu ne nga dugg ci di xool. Yenn saa nga gis dara daan ne ah yow sa lii foo ko jëndee, fekk kooku da ko doon suturaal nëbb. Sëñ Tuubaa nee na na nga moytu loolu, dañ kumpa gi. Kon wa minaa, bokk na ci, ila ijaalatu nazari, dégg nga, wëndeel gis ba, fii maa, ci la nga xam ne udina, digaleef na, làkka ñeel la, fii du xool yi, ca dugg, min baytin, ci ak kër, dégg nga, wala ci ab néeg. Buñ ne la dugal ci néeg bi, na nga yem ci dugg rek, la nga war a xool nga xool ko, waaye di yor ndoog di lu ne nga def ko, mel na ku waye di war na fi ak yu mel ni yooyu, min xëyri isnin, ci lu dul ndigal. Wa min ha, bokk na ci, atatalluxu, yoqamte ko ba tey, mooy di yër, ala awratin, ci awra yi jàmbur. Awra nag buñ ko waxee mooy lépp luñ suturaal rek, lépp loo xam ne nii daal bëgguñ ko gis ko, na nga ba na nga moytu di ko yër. Dégg nga? Illa wala fii moom awra sax mooy awra doomu aadama, moo tax mu ne illa an yakuna zawjayni, lu dul mu nekk, illa an yakuna, lu dul mu nekk ñoom ñaar, zawjayni, maanaam ñi waa ñaari way dencante. Bu dee jëkkër ak jabar moom nee nañ sañ nañ ko ne xool awray moroomam, ndax daganante nañ, lewante nañ. Waxat xii la waxeef na sax laa yéen ba xii, loolu du yell de. Sa jabar lim lay leew leew, sa jëkkër lim lay leew leew, am na ñu ne topp di xool awra noonu rek baaxut, li annahu, ngir naka loolu, yurisul ama, day jur gumba. Bu ngeen ci amee doom, doom ja mën naa silmaxa de, moytu leen. Te wa yadhabu, te day demal, day dàq, bil xayaa i, ca kersa ga, day tax dootu leen am kersa. Wala bu ngeen juree doom, doom ji du am kersa.
Wa rubbama yara, te bëri waana sax nga gis yow maa yëkkërahu, loo xam ne nii da nga ko sib, xool ci awra sa borom kër wala sa soxna, gis ci loola neexut, fa yoo di te loolu day joxe, day yóbbee ilal baxdaa i, jëm ci mbañeel. Loolu mën naa jur nga commencé koo bañ, wala nga commencé koo seexlu, wala nga commencé doyal ci moom daal. Waaw, léegi nag jamono ji dañoo toll ci sadik sadik goo xam ne ni yooyu yëpp bale nañ ko teg fii. Wa minha, bokk na ci nazaru rajuli, xoolub waa ji, ilaa awrati nafsi yi, ci awraw boppam. Jàpp sa awraw bopp di xool rek, saa yoo nekkee ci néeg yow sumeeku nga di xool sa bopp rek, li xëyri duro, li xëyri darooratin, ci lu dul ngànt. Maanaam moo xam ne ngaa am looy xool, moo xam picc la wala gaañu gaañu wala daal loo xam ne nii moom ngànt la ba tax nga di ko xool. Waaye yow xool sa bopp, xool sa awra bopp dalaa neex rek ngay toog di xool, loolu baaxut. Wa fi taxrimihi, nekk na ci ak araamalam, wa karahiyat wala wa karahatihi, ak sibam, xawlaa ni ñaari wax. Am na ñu ne araam na, am na ñu ne araamut, am na ñu ne dañ koo sib, am na ñu ne sibuñ ko. Moo tax mu ne waxee la waxeef na inna faa'ilahu, naka aji def ko, ki koy def, yëpp talaa def na ko nattu bi zina, ci njaaloo. Képp koo xam ne nii saa yow wéetee da ngay xool say awra rek, Yàlla dina la nattoo nga njaaloo, donte bëggoo woon a njaaloo sax, loolu mën na kaa jur. Foo toog di xool say awra, comme loolu mooy lan. Wa nahwihi, dégg nga, ak yu mel ni yooyu. Yàlla ñu Yàlla musal. Lii xam nga luy différence bi ci sëriñ bi di ko wax taalibe yi. Sëriñ bi dafa bëgg ñu aj baar bi ca kaw. Sëñ bi maanaam dafa bokk ci liñ lay defaree, li dagan ci yow ñu koy sikki sàkka yooyu bàyyil. Li nga xam ne boo ko defoon sax mën nañ laa bañ a yedd, yow bàyyil, parce que da ngaa bëgg a jege suñ boroom. Mu ne nag waxat jurri ba, maanaam essayé nañ ko, expérimenté nañ ko, dégg nga. Lu jurri ba mooy expériment, def nañ expérience bi fa saxa mu wér. Nee nañ wa maanaam expérimenté nañ ne képp koo xam ne nii yaa ngi faral di xool say awra, boo moytuwul Yàlla dina la nattoo ay njaaloo wala jëf ju bon ju mel noonu. Maanaam yàgg nañ koo gis ci ay nit, maanaam lu ñu expérimenté la ba am ci résultat. Mu ne wa minha, bokk na ci yooyee ñuy tere ci xool, an nazaru, xool, ilal jabba birati, ci notaakoon yi, mooy borom doole yi, say-say yi, buur yi àdduna yeeg ñi nga xam ne dañuy notaate di toroxal nit ñi, ñi nga xam ne dañoo am kàttanu àdduna daal te jëmale wuñ ko ci Yàlla. Ñooñu noonu ba ay ne tanzimi, ci bëtu màggal leen, nga leen xool mel ni ku leen fan, parce que dañoo nekk ay star wala ñu nekk ay buur, te ñoom dañuy noot nit ñi di leen jaay dooleeg di leen kii. Nee na loolu dañ koy tere. War ridaa, ak gërëm, mooy lu ñu def nga kontaan ci, bi axwaalihim, ci seeni mbir, dégg nga. Wa it baaxuhum, ak tofal leen, albasara, gis ba, tanziman, ngir màggal leen. Fu ñu topp nga leen di xool rek mel ni ku leen fan, dégg nga, loolu dañ koy tere. Wa minha, bokk na ci an-nazaru, xool, ba ayni lixtixaari, ci bëtu xeebeel, li ahadin, ñeel kenn, minal xalqi, ci mbindeef yi. Xool nit xoolu xeebeel, lislaam da koy tere. Moo tax Sëñ Tuubaa ne wa kayfa taxtaqiru, naka ngay xeebee man koo xam ne nii laa taqataxu, munoo dogu 100% bi ànd ci naka yow xayrun, yaa gën, min hu, ci moom. Koo xam ne ni yow buñ la waxoon waatal ne yaa ko gën, munoo wax ne yaa ko gën, lu tax nga koy xeeb? Cey Sëñ Tuubaa. Wa minha, bokk na ci an-nazaru, xool, fii maa, ca la nga xam ne laa yaxilu, daganut, kat buxoo, ak bindam, wala taallumoo, du caagéenu ak xamam. Loo xam ne ni daganut nga bind ko wala nga koy xam. Am na xam-xam yoo xam ne nii dañ lay tere nga koy jéem a xam wala yu mel noonu, di jéem ay njabar ak yi bon yooyu noonu. Nii nga li xas di zalika, ngir jublu ci loola. Xam nga boo toogee rek di xool, comme ñun téere bii nii mënoon naa bañ a wax di ko xool fekk maa ngi koy jàng. Bu doon dañoo tere xam-xam bi ci nekk ab jullit di ko jàng, dégg nga, comme yu mel ni ay téere yoo xam ne nii, dégg nga maam, juif yeeg yooyu ñoo ko bind, di ci wax ay Yàlla daa am ñetti doom ak xam nga au nom du Père, du Fils, sax xeet yooyu ak yu mel noonu. Maanaam nga toog rek di ko settantal, nga xam ne waxoo, bindoo, mais yaa ngi liir ci sa xel, ci sa biir. Comme xam nga nit mën ngaa toog nii rek di liir fekk waxoo. Loolu lay leera noonu. Moo tax mu ne wa mina, bokk na ci an-nazaru, xool, fii maa, ca la nga xam ne laa yaxilu, du dagan, kat bu ko bind ko, wala ta'allumu, du caageenu xamlu ko, mooy jàng ko, li xas di zalika, ngir jublu ci loola. Yaa ngi koy xool ngir jublu ci maanaam jàng ko wala maîtriser ko, dañ koy tere. Wa haza, lii nag, kulluhu, léppam liñ fi wax lépp, fii xëyri nazaratel loola, ci lu dul xool bu njëkk ba. Xool bu njëkk bi moom, ginnaaw xooloo ko xoolu intention, Daf laa bert rek. Ndax par exemple jigéen doon romb nii, amoo woon intention xool ko, nga teg ci sa bët, bu dee xool bu njëkk boobu waxuñ loolu. Mu ne wa fi risalati, ñëw na ci risaala Ibnu Abi Zayd alxayrawaani, walaysa fi nazarati loola, déet muy nekk ca xool bu njëkk ba bi xëyri taamudin, ci lu dul ak tey, bu dee tayoo ko xarajun, benn problème. Nee na xool bu njëkk bi ngay xool moom, bu dee tayoo ko, kenn du la ci bindal bàkkaar. Xaala taxala, suñ borom nee na: xul lil mu'miniina, waxal jullit ñi, yow yónnente bi, yaxuddu, ñuy damm, min absaarihim, ci seeni gis, al aaya, ba fa aaya ba yam. Wal xaynu, bët nag, sababul xay ni mooy sababu alkande. Lii alak nit bët bi la, parce que bàkkaar yëpp daanaka ci bët lay tàmbalee. Da ngay xool ab xale bu jigéen, mu commencé installé wu ci sa xel meeg sa xol bi, nga daal di jóg réagir. Gis nga, bët bi tàmbali. Da ngay xool alali jàmbur, réagir, sàcc yu bëri. Mooy moo tax mu ne wax woo moom bët xawsu iblisa, mooy xalak iblis, fett ak iblis. Wolof xala lay wax, mooy flèche. Alazi bi nga xam ne isa daraba, bu dóoree bii ci moom, lam yoxte u, du juum, du moy. Iblis fett gi nga xam ne bu ko sànnee far force mu jam mooy bët. Boo ubbee sa bët di xool rek, lu ne nga xool ko, yooyu ngay xool day mujj def ay jeexintal ci sa xol ba nga commencé def na ko sudu noonu. Moo tax mu ne wama déet, wama xafisa, déet muy wattu, ahadun, kenn, basarahu, ab gisam, illaa xafisallahu, lu dul Yàlla wattu na xalbahu, ab xolam. Képp ku wattu sab gis, Yàlla wattu sa xol. Boo fexee ba sa bët bii doo ci xool lu araam, sa xol bii lu araam du ci dugg. Da ngay am xol bu set. Te xol bu set nag dina leeral ci suuf, mooy tax leeree di commencé dugg, ngay commencé am basira, di commencé gis ay mbir, commencé jege nag. Wa amal usnaani, bu dee ñaari nopp yi, fa yajibu, war na, xifzuhuma, wattu leen, amma ci lépp wala walis lépp loo xam ne ni yu samu dana bàkkaarloo, dana jur bàkkaar, bi samaa yi, ci ak déggam. Lépp loo xam ne nii dégg ko day jur bàkkaar, dañ ko war a moytu sa ñaari nopp yii di ko ca déglu. Mu joxe exemple ka xiibatin, ni ki jëw. Toog fu ñuy jëwee dafa xaraam. Wa xaqiqatul xiibati, waa nga ne ko sëñ bi luy jëw? Mu ne la dëgg-dëgg jëw nag mooy zikru ko sa tudd axaaka, sa mbokk, bi maa fii, ci lan ne ca moom. Li ngay tudd ma ngi ci moom, dëgg la, waaye nag yëkkërahu, dana ko sib, an law samixtahu, doonte déggoon na ko. Maanaam li jëw mooy nga wax dëgg, li ngay wax ci nit ki dëgg la, waaye bu ko déggoon du ko neex. Loolu mooy jëw. Maanaam nga xool ma man mii daan ne ma da nga rafet, xam nga ñëpp xam nañ ne damaa rafet, waaye su ma ko déggee du ma neex. Léegi loolu nag jëw la tudd. Bu doon da ngaa wax ne man damaa ñaaw, ndax boobaa da nga maa sosal, loolu dina ko leeral ci suuf. Wa fil xadis yi, ñëw na ci xadis, anal xiibata, naka jëw, ashaddu, moo gën a tar, min salaasina zaniyatan, ci 30 njaaloo. Li muy bon bon, benn jëw ko gën a bon. Allahu akbar. Fil islaami, ci lislaam. Wa fil qur'aan yi, ñëw na ci qur'aan, ci téere bi Yàlla bi, dammuha, ak ŋàññam, Yàlla ŋàññ na jëw. Wa tashbihuha, ak nuroo léem ko, bi akli laxmil maytati, lekk meddu ndawali néew medd, lekk yàpp medd. Nee na Alxuraan daa Yàlla daf caa ŋàññi jëw ba pare nduróole ko lekk medd. Dégg nga, wa fi nasihatil bat li jamihi Kunta, nekk na ci téere boobu, nasiha boobu nga xam ne dafa matale mbooleem fami Kunta, li Cheikhina al Muxtaar yi, Cheikh Muxtaar Kunta bindoon ko, radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla doole gërëm, wa ardaahu. Dégg nga, mu gërëm ko, mu gërëm ko, am naa wulis ñu, Yàlla nañu ko gërëmal. Wa jaxal naa tam mu def ñu ñun, wa jaxal naa tam mu def ñu mi man tawallaahu, ci ñu méngoog moom, mu def ñu ci ñu féeteeg moom. Wa xaqiqatuha, dëgg dëggam nag moom, dëgg dëgg jëw, nee na la ci sëñ Sidi Muxtaar Kunta wax ca nasiha boobu mu yóbboon ci njabootam gi yëpp di leen nasiha: zikru rajuli, mooy tudd waay, aqaahu, mbokkam, bi ma yëkkërahu, ci loo xam ne nii du ko neex, dana ko sit. Maanaam nga tudd mbiri doomu aadama, tudd goo xam ne nii la ngay tudd su ko déggoon du ko neex, xalfa hoo, ci ginnaawam, defoo ko ci kanamam, mimma huwa fiihi, ci loo xam ne nii nekk na ca, la ngay wax dëgg la. Maanaam jëw mooy li ngay wax dëgg la. Da ngay dégg ku naan man de dëgg rek laa wax, fekk loolu mooy jëw. Ndax daf ne wa illaa, bu dee li ngay wax du dëgg nag, foofu buxtaanu, loolu kay ay sos la. Maanaam nga xool nit yéreem yi rëy, nga ne yéreem yi daa rëy, te muy effectivement dafa rëy, loolu mooy jëw. Bu doon da nga ne yéreem yi daa rëy te rëyut, da nga kaa sosal, booboo gën a garaawati. Wa kazalika, niki noonu, law zakarta, doonte tuddoon nga daaba hoo, daabaam, waruwaayam, moo xam ab otoom la, nga ne kii de otoom bii daa xoosu, otoom bu ñaaw bi, otoom bu weng bi, aw sawba hoo, wala yéreem, aw daara hoo, wala këram, nga ne këram gu xasaw gi.
Aw shay'an mimma yataallaqu bihi, wala dara ci lu aju ci moom, maanaam yëfi boppam, matériel am ak lépp loo ci tudd, mimma ci loo xam ne ni yëkkërahu dana ko sib, lépp day dugg ci jëw. Ah, tey mu métti de. Te dégg ngeen ñu ne la benn jëw a gën a bon fanweeri njaalo. Wa minhu, bokk na ci li ñuy tere, xawluhu sallallahu alayhi wa sallam, li yonent bi wax, dégg nga, li Aïchata, ñeel suñu ndey Aïcha, xi i waccul loojul, xi i waccul. Yonent bi dafa waxoon sayyidatuna Aïcha ne ko waccul loojul. Lamma xaalat, ba mu waxee moom suñu yaay Aïcha, yaa rasulallahi, yow yonent bi, inna haadihi, waaye ndaw sii dey, inna haadihi mar'ata, jigéen gii, tawilatu zeyli, moom de mbiccam mi daa gudd lool, mbiccam yéreem bi wala mbiccam kaalaam gi daa gudd. Xoola suñu yaay Aïcha lii rek la wax de, te moom garaawalu ko de, parce que boo koy xool nduruwut lu garaaw. Nit romb la rek yéreem yi di buubu, nga ne ko kii yéreem bi daa gudd, dégg nga. Fastaqaa at, mu daa di looju, dugal loxoom ci gémmiñ gi, dégg nga. Fa xaa at, daa di waccu, daa di rot modd xatan dogu ndawal, dégg nga de. Sayyidatuna Aïcha dafa jigéen da ko romb, mu ne kii waaye affaire am mbubbam mi moom rëy na di, gudd na di mbiccam mi. Yonent bi ne ko waccul gaaw, mu waccu rek dogu ndawal génn, gis nga, modoxata laxmin. Fa xaala, yonent bi daan ne ko wallazi nafsi bi yadihi, maa ngi gën ci ki nga xam ne sama bakkan ma ngi ci loxoom, law mutti, soo faatu woon yow sayyidatuna Aïcha, wa hiya, te lii nii dogu ndawal bii fii batniki, mu ngi ci sa biir bi, la daxalati naara, da ngay dugg safara. Wala uxni, du la jariñ anka, dégg nga, wala uxni, du jariñ anka wulis la mina laay ci Yàlla shay an dara, dara du la jariñ, du ma la jariñ dara man, wala uxni, du ma jariñ anka wulis la mina laay ci Yàlla shay an dara. Nekk gi ma nekk sa borom kër, nekk yónnent bi gën ci mbindeef, du la jariñ dara fa Yàlla bu doon lekk nga dogu ndawal wi, mooy jëw gi duggoon na ci sa biir bi. Ah, te Sayyidatuna Aysa moom li mu wax garaawul noonu sax, ñun lu garaaw la ñuy wax ñun. Kii kaalam gi daa gudd kese, mën naa am laa ilaha illallah, yal na Yàlla jéggal. Dégg nga, kon yonent bi dana ko yow Sayyidatuna Aysa, boo faatu woon, li may nekk sangu mbindeef di sa boroom kër, ah, du la jariñ dara de. Bu lekk bu jëw gi àggoon dogu ndawal wii nga lekk, maanaam jëw mooy lekk dogu ndawal. Am na ñoo xam ne nii sama saar gi ay kilo ndawal la ñuy lekk par jour. Yal na Yàlla jéggal. Dégg nga loolu mu ne wakka namimatin, ak niki rambaaj bi moom moo gën a bonati. Rambaaj yi mën a fen nekk ci dëkk bi. Waxiyata moom rambaaj naqalul kalaami, dala koy définiral. Sëñ Tuubaa li ma neex ci moom, bu la waxee dara dala koy leeralal ba nga xam luy rambaaj. Mooy nga tuxal ay wax, jëlee fii ay wax yóbbu fële. Yenn saa nga gis ku yéeg ci ab live, jóge fa dem ci beneen live, yóbbu fa waxi live ba mu jóge. Dégg nga, lil xëyri, jëmee ko feneen, ala jihatil ifsaadi, waaye ci anamuk yàq. Maanaam da ngaa jëlee fii ay wax yóbbu ko fële te yàq rek nga ci jublu. Daani yow dégg nga li di wax, nee na la nangam ak nangam, rambaaj. Moo tax waykat ba ne, nu mu ko waxatee woon sax, waykatu arab ba, naam naam innaman namaamu zu dararin, ba muy comparé ab rambaaj aku fenkat, na neen waaw waaw, naam naam innaman namaamu, ab rambaaj, zu dararin ak dangereux, lakinnamal kaadibul jaani ashaddu darar, waaye fenkat bee gën a dangereux de. Ñu ne ko luy loolu? Mu ne aqu namimati, mbokk mi nga xam ne ab fenkat la, kii fen, kii rambaaj, yasma yanimu, moom bu déggee lay mën a rambaaj. Moo tax gis nga day toxal ay wax, day dégg ba pare toxal moom yóbbu, bu demee yàq, transformé say wax, wax ci loo jubluwut. Comme ni waxaabi si def rek bindum sëriñ si, sëriñ bi wax na nangam, fekk moom dégg-dégg boppam la lay wax. Dégg nga, moo ne mu ne aqu namimati in yasma yanimu, su déggee lay doog a mën a rambaaj. Waaye waman yegg si kii fen nag, yaqul maa yasaaw, lu ko neex lay wax moom, xawlan bi xëyri asar, wax joo xam ne nii tegewut fenn, amul benn fondement. Looloo tax fenkat gën a garaaw rambaaj, parce que kii rambaaj moom day dégg ba pare yóbbu, bu yóbboo déformé. Kii fen moom day créer lu amagut moom. Moo tax mu ne li zaalika lii xiilatun, li zaaka lii xiilatun fi may yenni mu am naa solution ci ki nga xam ne day rambaaj. Waaye wa maa lii fi kadubin milhu fi sharar, li zaaka lii xiilatun fi may yenni mu wa maa lii xiilatun fi kadubin milhu fi sharar. Waaye dama koo fàtte léegi. Nee na am naa pexe Ci kii rambaaj, waaye awma pexe ci kiy fen. Ñu ne ko luy sa pexe ci kii rambaaj? Mu ne bu ma séenee muy ñëw, ma téye sama làmmiñ, comme que moom bu déggu du yóbbu. Kenn nag moom awma moom ci pexe, même bu ma noppee day dem créer. Seet kon sëñ bi nee na nam mi man rambaaj mooy toxal ay wax yóbbu feneen, jublu ci yàq. Waxat xaala alayhi salaam, yonent bi nee na laa yadxulul jannata xattaatun, du dugg àjjana mukk kii ñuy wax xattaatun. Yax nii li ma ci jublu na ma man mooy ab rambaaj. Xattaatun mooy rambaaj. Nee na ab rambaaj du dugg àjjana. Ay lim ci namm, laa yadxuluhaa, du ca dugg, fi awali saabixiina, ca njëlbeenu maanaam way jiitu ña, maanaam du ca dugg ca loobu njëkk bay dugg moom rambaaj du ca bokk moom. Waaw, ñu yóbbu ko duma ko duma yu métti buñ koy dugal àjjana. Bu doon kon ab jullit bu am tawxiid dana mujj jóge foofa dem àjjana. Wazurin ak i neen, lii nag moo bëri Sénégal moom. Seede loo xam ne nii amoo ci benn preuve, ay neen fekk ay caaxaan. Dégg nga, mu ne wafil xadis, ñëw na ci xadis, man shahida, képp ku seede, zuuran, ay neen, ay caaxaani kese, ay ne nga seede ko ne dëgg la, maa ko fekke te fekke woo, on leqa, kon taqaleef ko, min lisaanihi, ci làmmiñam, yowmal xiyaamati. Neen yooyu nga seede woon, fekk ay neen nga seede ko, yowmal xiyaam dañ koy taqal nii mu nekk benn tampon ci sa làmmiñ. Wa kadibin, ak i fen. Mu ne wal kadibu, fen nag, min akbaril kabaa'iri, bokk na ci yi gën jaa mag ci bàkkaar yu mag yi. Wa xaqiqatuhu, dëgg-dëggam boo ko bëggee xam, nutxu ko mooy sa tudd wax bi maa ci loo xam ne nii laa tashhaduhu, seede woo ko, fekke woo ko, wala seede wu ko ay naaka sa ñaari bët, fekke woo ko, fekke woo ko, dàq cee commentaire. Allahu akbar. Walam tasma'u, wala déggoo ko, nit waxu ko nga dégg ko, fekke woo ko, gis ko sa bët. Walam tasma'u, dégg ko, uznaaka, sa yaari bët, aw lam tanqulhu, wala tuxalu ko, wala tuxaloo ko, waaw, wala tuxalu ko moom, an muusaxin, jëlee ko ci ñu siqa, ñu ñuy dëgërloo seeni wax, bii ci moom. Maanaam fen mooy nga wax loo xam ne nii bët yi fekkewu ko, maanaam taxawoo fekke ko, déggoo ko, jëlee woo ko ci ku wóor. Walam tanqulhu, jëleewu ko, an muusaxin, ci ku ñuy dëgërloo, bii ci moom. Waxaala malikun, imaam Malik nee na ida kunta mutakalliman, bu dee da ngaa nekk di wax rek, bi kulli ma samita, ci lépp loo dégg, lépp loo dégg rek transféré. Gaa yi dégg ngeen li xew, kaa am na fa, anta, yow mi def loolu, kazaabun sixatul mubaalaxa, fenkat bu nganda ngand nga. Wal xaasilu, la am nag ba des mooy anna kulla ma laa yajuuzu nutqu bihi, lépp loo xam ne nii daganul ñu tudd ko ci làmmiñ, laa yajuuzu, du dagan sama xoo déglu ko. Saaga dafa araama wax, araam naa déglu. Jëw dafa araam wax, araam naa déglu. Lépp lu araama wax, araam naa déglu. Faqad qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na al musmi'u, aji déglu ji, kii déglu, ku ubbi noppam di déglu, di dem ci live yi ñuy kaayee, ñuy tudd ay nit di wax seeni awraak, di tudd ay nit di wax seen lu bon, sharikul qaa'ili, aji bokkaale laa kay wax. Yonent bi nee na kii déglu lu bon, kii déglu ñaawteef, moo ki koy wax ñoo ko bokk, ñoo bokk bàkkaar bi. Waxaala, mu wax ne man tasamma, képp ku déglu, xadiisa qawmin, waxi jàmbur, kaawu jàmbur, nga topp ci di déglu, bi xëyri isnihim, te amoo ci ndigal, subba, kon dañuy sotti bu yomal xiyaamee, dañuy sotti fii usnihi, ci ñaari noppam, al unuku, beteex. Beteex mooy përëm googu ñu ruyal ba mu ruy, sa nopp yi lañ koy sotti yomal xiyaamee. Ngay déglu kaayi jàmbur te amoo ci ndigal, ngay dem di déglu ay information jàmbur, di yëdduwaateeg di sàcc ay information yomal xiyaamati bi yomal xiyaamee. La ilaha illallah. Wa amma dawaa ul xuloo bi, léegi nag pare na ci cër yi, léegi nag dalay jox saafara pikiir yi nga xam ne moom nga war a pikiiroo nag pour commencer nekk original sufiyanke nag. Mu ne saafaray lugg, saafaray xol fa xamsatun, juróom la. Li nga xam ne sa xol bu deeyee li ko mën a dundal, juróom yaa ngi nii, sufiyanke yi yéen a moom li. Qiraatul qur'aan yi, jàng alxuraan bi tadabburi, ànd ak settantal. Dégg nga, moo tax nga dégg ko mu naan min al xaq jaa al xaqu lil xaq fi sax bi bi xaqin mubinin laa yuaanihi min sax bi. Sëñ Tuubaa mën a way. Min al xaq, jóge na ca aji dëgg, ca dëgg ja mooy Yàlla. Jaa a daa di dikk, al xaqu, dëgg te mooy alxuraan, lil xaq, jëm ca yónnent bu dëgg ba te mooy sallallahu alayhi wa sallam. Xoola, xaq yëpp bokkuñ. Xaq bu njëkk bi Yàlla la, xaq ñaareel bi alxuraan la, xaq ñetteel bi yónnent bi la. Dégg nga, minal xaq, jóge na ca Yàlla, jaa a dikk, Alxaqu dëgg mooy alxuraan, lil xaq jëm ci dëgg te mooy yónnent bi, bi xaqin ñëw ci dëgg, maanaam di indi information dëgg, mubiinin bu leer fi sax bi. Laa yuhaanihi min sax min al xaq ja al xaq lil xaq fi sax bi bi xaqin mubinin laa yuhaanihi min sax bi. Ñu ne ko looy wax? Mu ne kitaabun, alxuraan lay wax, téere bi nga xam ne narjo minallah bihi, narjo minallahi rahmatan, ci lañ yaakaare yërmande Yàlla de alxuraan. Wa nanjo bihi dunya wa uxra min al karbi, di sàkkoo mucc àdduna ak alaxira ci lépp loo xam ne ni njàqare la, alxuraan lañ ci sàkku, lañ ci yaakaar mucc minal xaq. Naa ko jéem a firi, def ko ab vidéo rek ndax guddut. Mu ne kon première saafara xol, sa xol bu dee nga yëg ne yow amagoo, amatoo connexion sa digganteeg Yàlla, amagut luy nux nuxi, neex neexu bànneex jaamu Yàlla, neex neex yooyu ngay yëg, neex neex gi tax fajar bu jotee lu mu sedd sedd nga mën a jóg xëppoo ndox, toog julli say ràkka, yor sa kurus di woo Yàlla suñ borom, laa ilaha illallah, allahu akbar. Sëñ bi loolu neex na. Sufyaan kay akama leen a naw, dégg nga, jàng alxuraan di ko settantal, loolu dala koy may. Wa ixlaaul batni, wéetal biir ba, mooy di xiif. Boo lekkee ba sa biir fees, affaire yi day buuse, sa xel ci bànneexu lay nekk, wala tëdd nelaw, wala dem jagg ba waxtaane. Moo tax daa bokk ci niñ lay tërbiyaa, yar la ba ngay jege Yàlla, nga noot sa biir bii. Booy lekk nga lekk lu dëgëral sa biir rek, waaye duy ko duy duy ba doo mën a wax. Wa xiyaamu layli, loolu nag exemple bi weeru koor, gis nga nit ñi ni ñuy baaxee, ni ñuy amee connexion Yàlla, waaye bu weeru koor yooyu jotee rek. Wa xiyaamu layli ak di julli guddi, wa tadarruxu ak di toroxlu ndax saxari ca saxar. Saxar mooy laataa fajar di jot, njël googu njël lañ koy wax. Ci njël nga jóg di toroxlul sa borom, di ko wan ne mooy ki màgg, moom kese la jëral jug heure bii, du keneen. Waaye tamit wa mujaalasatu saalihiin ak toogaale gaa yu baax yi, di tànn fi ngay toog. Mën ngaa def lii lépp, boo paree dem ci fenkat yi ak kaakat yi, jëwkat yi, ñu yàqaat lépp, tiyaaba ja nga amoon ñu jël ko fat, maanaam tëjaat sa connexion. Moo tax Sëñ Tuubaa chaque jour bu lay digal, da lay digal nga ànd ak nit ñu baax ñi. Wala tusaaxib xayra man yurshiduka. Ba may dénk naar boobu di Muxtaar Daymaan, alayka yaa Muxtaaru bijtihaadi, dana ko wala tusaaxib, bul àndaaleeg xayra man yurshiduka, ku dut ku lay teg ci yoon. Wan naa i kulla saaxibin yuhlikuka, képp ku lay alak sori ko, parce que ëllëg yomal xam da ngeen poñante. Kon daa bokk ci juróomeel bi. Mu ne waxat jamaxaxa ba'dul ulamaa yi, lenn ci borom xam-xam yi, dégg nga maam, dajale na ko bi xawli yi ci waxam. Daa am borom xam-xam na bu ko def ay bayit, dawaa u xalbika, saafaraay sa xol. Xam suñ juróom la, comprimé yi nga xam ne moom nga war a naan sa xol baax, cinq yaa ngi nii. Hinda xaswatihi, bu woowee, bu xol bi woowee ba nga xam ne leeri Yàlla yi duggatut, tooyatut, ah, comprimé yaa ngi nii de. Fa dum na nga sax aleha ci ñoom, na nga sax ci cinq comprimé yi. Tafuz, kon di nga texe. Tafuz, di nga tuufu lay tekk ci olof, mooy di nga am fajuk aajo bil xëyri ci aw yiw, wa zafari ak tuufu ba tey mooy fajuk aajo rek. Xalaa u batnin, wéetal biir ba, mooy xiifal sa biir. Wa quraanun, jàng alxuraan, ñaareelu médicament ngi noonu. Tudabbiruhu, boo xam ne nii da nga koy settantalu, da ngay jàng di dem rek, da ngay settantal aaya yi, di xool màgg suñ borom gi, xarañuk suñ borom gi, tedd ngay suñ borom gi, mën a njéggale gi, xissa yi, fi mu jaar ak ñu baax ñi, fi mu jaar ak ñu bon ñi, tooñkat yi, fi mu jaar ak way jéggalu yi, fi mu jaar ak ñi nga xam ne dañ daan muñ di xeex ngir moom, ñu daan joxe seen alal yépp, ngay settantal di ci tirer ay enseignement. Waaw, saafara saa ngoog de. Kaza ni ki noonu a tadarru, toroxlu, wàcce sa bopp. Kañ laakin, waaye nag saaxata saxari, ca waxtu njël wa, bu guddi jotee laataa ñuy nodd fajar, nga sangu ba set, jàpp, toog. Gannaaw ba nga jullee say ràkka ba pare, toog nag di torox loolu suñu borom, xam ne doo dara. Léegi tey ñu daal di lay jàpp, laxas la 7 mètre sër bu weex, ñu naan ko perkaal, takk la, jang-jangee la ba ca àll ba, ñu gasum pax suul la. Duñ yam ci suul ko, dañ lay jal. Buñ ci yam, dañuy dem ci kër ga togg ceeb lekk, wacc la foofa. Ngay toroxlu nag, daane ah, kon kay fii lay mujj man, lu tax may ngand ngandalu di fontoo nit ñi, ku ma tooñ ma mer. Xiyaamu ka kazaani gi noonu, xiyaamu ka sax taxaw jon xallayli ca wàllu guddi ga, aw satahu ca digg guddi ga.
Maanaam ci diggu guddi nga jug di naafilaal suñ borom. Lii de moom Yàlla na ma ko Yàlla tawfeexale ak ma koo tële. Waaye nag wa an tujaali sa ngay toogaaleek ahlal xëyri, ñooñu yiw ya, gaa yu baax ya, wal xabar yi ak ñooñ xabar. Lii lépp boo ko defee ba pare tamit da ngay sàmm sa entourage, parce que fréquentation, al xariinu bil xariini yaxtadi, ku nekk ka ngay àndal faaw nga jël ci moom ay bagages. Dégg nga loolu? Kon nag ma ngay waaj a daaneel téere bi ne ko wafil minhaaj, dañoo juum fi def mën xëji nekk na téere boobu ñuy wax minhaaj. Xaala wax na fa Ibrahima Ibnu Adham, Ibrahima Ibnu Adham di wàlliw bu mag, di sufyanke bu mag. Saa xabtu man dey toogaale naa, àndaale naag aksar jaali lay ñu bëri ci góor Yàlla yi. Gis nga de, am na ñoo xam ne nii moom bu ñu xëyee ña ngi xooli gaa yu baax yi de, ña ngi dem xooli sëñ Maahi Siise, siyaare ji sëñ Mbay si, siyaare ji gaa ñu baax ñooñu. Bu ñu demee danañ fa jëlee ab aaya wala ñu jëlee fa ab xadis wala ñu jëlee fa barke. Dégg nga, mu ne saaxabtu man day dem naa ànd ak aksara rijaalillahi, ñu bëri ci góor Yàlla yi taxalaa Yàlla mu kawe mi. Dégg nga, fii jibaali Lubnaani, ci doji Lubnaan. Maanaam ñoom góor Yàlla yi dañoo demoon, xam nga góor Yàlla yi dafa bokk ci seeni mbir tàpp ca àll ba. Loolu la olof di wax tàpp, maanaam dem ca àll ba di jaamu Yàlla, dëddu àdduna. Moo tax nga dégg Sëñ Tuubaa ci axiru zamanaana: haza zamanu zamanu sukkuti, jamono ji mooy jamonoy teesa lammi, wa zamanu luzumi lil buyooti, daa di sax ci kër yi wala nga dem ca àll ba bàyyi àdduna. Mu ne nag dama dem ca doji Lubnaan, maanaam ca montagne ya, fekk fa góor Yàlla yi. Fa kaanu nekkoon nañ yuusu na ni di ma dénk, di ma conseiller ne ma: iza rajaxta, boo delloo yow Ibrahima Ibnu Adham, ilaa abnaa i dunya, ca waa àdduna, boo demee ca doomi aadama yi, doomi àdduna ya, ña nga xam ne ñoom dëddooguñ, fa xishum, nang leen waar, bi salaasin, ci ñett yi ma lay bëgg a wax. Waxul lahum, nang leen wax ne ñoom waa àdduna, cëy gaa yi bàyyi nañ àdduna. Moo tax boo demee ca waa àdduna nang leen wax ne man yëg sirul kala ak la képp ku bëril ak lekk, lam yejët lazatal ibadati, du am neexitu jaamu Yàlla de. Neexitu jaamu Yàlla nga xam ne booy jaamu Yàlla, ku la bëggoon a woo sax naan la kaa ñu dem football yi wala kaa ñu dem kii, danga koy mere ci saase. Boo bërilee ak lekk doo ko mën a am. Lekk day fatt sa yooyu noonu, connexion yi lay fatt. Nañ wàññi coob bi. Coob bi da ngay lekk, lekk lu neex bu la neexee na dagan, waaye doo sol sa biir ba bam fees. Loolu sax baaxul ci wér gu yaram. Dégg nga, wamay yanam, képp kuy nelaw kasiran lu bari, laa yejudu, du am fii humurihi, ci dundam gi, barakatan, barke. Koo xam ne nii da ngay nelaw rek, nelaw rek, sa dund gi barke du ci am. Hee, yàqu naa. Wa man talaba ridan naasi, kuy sàkku ngërëmal nit ñi rek, lu neex nit ñi rek, xooloo lu neex Yàlla, xooloo dëgg, fala yanzur, du xool ridallaay, du gis ngërëmal Yàlla de. Kooku nee na ko nit Yàlla yi bi mu daan dem di leen fekk ci montagne yi, buy ñibbisi lii lañ koy dénk ne ko boo demee ci waa àdduna nee leen nañ wàññi lekk gu bëri. Lekk gu bëri day tax neexitu jaamu Yàlla réer la, doo xam lan mooy cafka jaamu Yàlla. Nelaw yu bëri day tax barke danga koy dégg rek doo ko am de. Di sàkku ngërëmal nit ñi rek, lu neex nit ñi rek, kooku noonu du am ngërëmal Yàlla. Waaw. Mu ne waxan Sahlin, jëlee nañ ci Sahl, mu nekkoon ci ñoom Sahl ibn Unayf wala Sahl ibn Abdullah rahimahullah. Sahl ibn Unayf ab saxaaba la, Sahl ibn Abdullah mooy waa salafu saalih. Mu ne xaala, mu ne annahu xaala, nee na jimaahul xëyri, dajaw yiw wa ci comportement yi ma ngi ci jikko yi, al arbaax ya di ñeent. Mu ne woo bihaa, te ci moom saara la mujj al abdaalu, ñi ñuy wooye abdaal, nit Yàlla yu màgg yooyu, abdaalan nga xam ne yonent bi nee na, nan la ko waxeeti sax, lan taxlu wal ardu, yonent bi nee na suuf si du dañ mukk di am, du ràpp mukk, min arbaina rajulan, ci 40 góor Yàlla yoo xam ne nii misla xalili Rahman, dañuy mel ni maam Ibrahima xalilu Rahman. Wa bihim tusqaw na, ci ñoom la leen Yàlla di tawalee di ci seen barke. Wa bihim tunsaruna, loolu mu ngi ci Majmuu Zawaid bu Alhaysami, boo demee dañ ci ko fekk. Xadis boobu Anas Ibnu Malik moo ko nettali. Maa maata minhum ahadun illa abdalallahu makanu axara. Nee na ku faatu Yàlla day remplacer keneen, waaye 40 yooyu duñ fi jóge mukk. Ñooñu nag ci ñoom la leen Yàlla di tawalee, ci ñoom la leen Yàlla di dimbalee.
Man la ma doon projeté dem na de. Dégg nga loolu. Kon mu ne soxla nee na ñeenti jikko yi ña baax nekk ay abdaal sax ci lañ ko amee, muy ñeent yi muy waajalim wax ya moo ñeent yooyu. Ixmaasul batni mooy xiifal sa biir, xiif. Gis nga weeru koor ni nit ñi amee connexion ak suñu borom, da ngay gis koo xam ne ni weeru koor ni muy sadigee du wax ak kenn, ay yor kurusam rek, jàkka ja, kër ga, sikar kurus ga, di togg ay ndogu di jox nit ñi, te aw làmmiñam di góorgóorlu guddi gi naafila ji. Su paree tëdd na jàpp ñàmburam, demul ci ay tooñ, demul ci ay soirée, demul fenn. Beneen bi wasumtu teesa làmmiñ, wax ju wax mooy lor doomu aadama. Lii si man de am na bu ma Yàlla joxoon ab gom ne ma effacé sa wax ji jega jega jot a wax, bari nag côté yoo xam dinaa ko effacé de, parce que damaa leer ne Yàlla ma ko Yàlla jéggal rek. Dégg nga, wala ixtisaalu ak beru anil xalqi walis mbindeef yi, sori nit ñi, nit ñi ñoo lay dugal ci lu ne. Wa sahru layli ak foog guddi. Ñeent yi nee na ñi nekk ay góor Yàlla, nekk ay abdaal, lii moo leen ko def. Bañ a lekk lu bari, lekk rek juste loo xam ne nii nana tax nga mën a am kàttan dëgër ba mën a jaamu Yàlla. Téye sa làmmiñ ci lu amul njariñ, booy wax waxal afdalu zikri ni ko yonente waxee, laa ilaha illallah. Beru nit ñi, parce que nit ñi loo dugg ñoo la ciy dugal. Dégg nga, yaa laytani lam attaxiz fulaanan xalilan, Alxuraan la. Yowmal xiyaam da nga gis koo xam ne danaan ak a neexoon ma bañ a xamanteeg diw, li ma dugg lépp moomu ci digal. Moo tax mu ne soril nit ñi yow guddi gi del fog. Fog ci olof mooy bañ a nelaw. Fog bokkut ak were kekk. Olof nag dafa bëri, dafa riche de. Were kekk mooy insomnie, maanaam yow nelaw yooyu bëgg ngaa nelaw mais yow yaa mënta nelaw. Foog nag mooy mën ngaa nelaw mais yow yaa fexe ba nelawoo. Loolu mooy différence bi. Maanaam bii yow yaa ko provoqué foog, yow yaa bëggut a dem tëddi parce que da ngaa bëgg a jox sa nelaw yi Yàlla. Were kekk nag mooy da ngaa am ay problème yi àdduna ak ay stress ba mënoo nelaw, loolu la ñuy wax insomnie. Naan nga ay doom, lu ne def nga ko, mënoo nelaw. Dégg nga loolu, foog ak were kekk ci olof. Su ma lam topp na nga xam yaa ne ayyuhal murid, yow murid bii di sëñ Daam Abdourahman Lo, man sëñ Tuubaa maa ngi lay wax nga xam ne kaana nekk na, kaana Yàlla na nekk allahu Yàlla lanaa di ñu ñeel wala ak yow, Yàlla na ñu Yàlla nekkal wala yéen di ñu méngoo di dégg nga nekk suñ kilifa war na siiran nekk ki ñuy dimbale. Na nga xam ne ginnaaw ba ma la ñaanalee lii, annal ibadata naka jaamu Yàlla nag satraani ñaari wàll la, ñaari xeeti jaamu Yàlla. Ma ngi daaneel. Kon paas bii daanaka moo mujj ci téere bi, gis nga fii la yam. Mu ne ko jaamu Yàlla ñaari partie la, ñaari wàll. Alik ma chatro lektisaabi, wàllu fàggu, fàggu téef mooy di fàggu ay tiyaaba. Wa chatro lijtinaa bi ak fa wàllu maanaam teet mooy wattandiku lu bon. Olof teet la koy wax. Teet mooy bàyyi, wattandiku, éviter. Mu ne fa liktisaabu fàggu nag fexlu taaxaati mooy jëf topp yi, ndigali Yàlla yi ngay góorgóorlu di ci def, julli, woor, ay naafila, ay saraxe, ay jaamu Yàlla yi ñu digle rek. Wala lijtinaa bu teet nag, alimtinaahu mooy terewu, terewu mooy bàyyi, anil mahaasi walis lépp luy mooy Yàlla nga bàyyi ko, wasi yi at ak ñaawteef nga sànni ko fële. Boo ko wëta loolu nag, boo ko déggee muy bàyyi lu bon, bàyyi mooy Yàlla, bàyyi li ñuy tere, at taqwa, ragal Yàlla ngoog de. Boo déggee ñu naan la ragal Yàlla mooy jëfe ndigal, bàyyi tere. Ragal Yàlla waxin la rek, doon na ko wax ca kaw, ibaaratun waxin la. Lan lañ ci jublu? Imtisaalul awaamir yi, jëfe ndigal, wàcc naa bu nawaax yi, bàyyi tere. Loolu ku ko def yaa ngi ci ragal Yàlla. Waaye da ngay dégg cuuj bu naa la mbokk maa ngi lay dénk ragal Yàlla, aka ñoo soof, defe nañ ne théorie la. Loolu ay wax ñàkk bu woo. Dégg nga, wa ana satara liccinaa bi, wàllu wii nag di wàllu teet, wàllu bàyyi lu bon, ala kulli xaalin ci ak lu mën a xew nag moom ci bépp mbir, aslama wala aslamu moo gën a mucc. Maanaam ñoom ñaar buñ ci doon tànn ban moo ci gën a wóor, bàyyi tere yi moom moo gën a wóor. Wa aslahu moo gën a yéwén tamit, wa afdalu moo gën tamit, wa ashrafu moo gën a tedd lil abdi ñeel jaam bi min chatri liktisaabi ci wàllu fàggu, maanaam jëf ju baax ak bàyyi lu bon. Parce que tere Yàlla nuñ koy xamee, maanaam Bàyyi li ñuy tere ak jëfe ndigal, bàyyi li ñuy tere moo gën a, parce que bàyyi def la ñuy tere défi la. Mën ngaa bàyyi, mën ngaa bañ a jëf sax, mën naa am da ngaa ki la jox ndigal, boo jëfut mën na koo interpréter ne mën naa am dafa amut kàttan, il n'a pas les moyens, mais ñu tere la, ñu leer na la mën nga ko bàyyi, bàyyi woo ko, da ngaa défier suñ borom. Moo tax bàyyi tere moo gën a wóor. Moo tax mu la koy leeralal nag, mu ne la wa satru lijtinaa bi, wàllu teet, bàyyi lu bon, ala kulli xaalin, ci bépp mbir, bépp anam daal, aslamu moo gën a mucc, aslahu moo gën a yéwén, wa afdalu moo gën a baax, moo gën, wa asrafu moo gën a tedd lil abdi ñeel jaam bi, min satri liktisaa bi, ci wàllu fàggu. Wali zalika, ci kaw loolu na, ngir loolu, yastaxilu lay soxlawoo al mubtadi'una, way tàmbali yi, ki nga xam ne day yoog a tàmbali nag di sóobu yoonu Yàlla, mooy sofiyanke ba ndaw bi, ki nga xam ne nag matal na ay farataam, matal na ay julleem ak ay wooram ak yooyu noonu, mu ngi ciy góorgóorlu ba waxtu rawu ko, weeru koor yi ma ngi góorgóorlu, bu amee lu man nisaa ma ngi joxe asaka, maam jëf yi comme ni ko Yàlla waxee, jaam bi gënumaa jege lu dul li def li ma ko digal. Su paree nag daal di tàmbali nag di ñoŋ mante nag di yokk. Moo tax mu ne ahlil ibaadi, min ahlil ibadati, ca ñoon jaamu Yàlla ga, allazina, ñi nga xam ne hum ñoom fi awwali darajati lijtihaad yi, ñu ngi ci njëlbéenu darajay lijtihaad, tàmbalee góorgóorlu nag di farlu bi chatre liktisaabi boobu nag mooy gën ci ñoom. Gis nga jullu himmati himo, li ëpp ci seen mbir an yasuumu mooy ñuy woor na xaarum seen bëccëg yi, waaw, di xeex ak bakkan bi, wa yaqumu ñuy taxaw layla humo seen guddi yi. Gis nga de, yaa ngi tàmbali nag, bëccëg bi ngay woor kooru ngàtt nga naafila, guddi gi ngay naafila moom it naafila ak julli, wa naxwu zalika ak yu mel ni yooyu. Dégg nga loolu? Kon léegi nag wa yastaxillu al muntahuuna, ñi nga xam ne nag ña ngi ca daytal ba, maanaam ñi nga xam ne ñoom lii weesu nañ étape bi, góorgóorlu nañ ba noot seen bakkan. Moo tax mu ne ulul basairi, ñi nga xam ne borom basira lañ, am nañ gis-gisub xol léegi, ndax ñoom góorgóorlu nañ di setal seen bopp, di woor, di naafila, di xeex ak seen bakkan ba commencé nag seen xol set, ñuy jàkkaarloog seen ayib yi, di am basira. Léegi nag ñooñu noonu nag minal ibaadi, ci jaam ñi, bi chatri lijtinaa bi, ñoom nag bii moo gën ci ñoom. Maanaam bu boobaa lan mooy nekk seen mbir? Innama himmatuhum, seen yitte nag, an yaxfazu mooy ñu wattu xulubuhum seeni xol, anil mayli wulus jeng, ila xeyri lay jëm ci leneen lu dul Yàlla. Ñooñu beneen problème lañ am, mooy toog benn instant seen xel demut ci Yàlla wala seen xol génn Yàlla. Fii loolu daraja bu gën a kawe la. Loolu moom gaa yi sori yi ñoo ci toll. Dégg nga? Wa butoonuhum ak seen biir, anil fuddooli wulis ay caaxaan, seen biir duñ toog seen xel di xalaat ay caaxaan. Nga yenn saa yi ngay góorgóorlu ci lu baax, mais nga toog, yooyu daa bokk ci programme bi de, sa xel di xalaat lu bon rek, yow da ngay sase affaire yi di ko bëgg a dàq. Man lan moo tax may xalaat lu ñaaw lii? Te man maa ngi góorgóorlu di zikkar, maa ngi góorgóorlu di def yu baax, mais man lii maa ngi koy gis. Loolu nag moom du bàkkaar. Li nga xam ne yow amoo intention xalaat ko, mu ñëw sa xel di la kii, dafa bokk ci yoon wi. Del fexe di communiquer ak sab cheikh rek, moom dina la jox dose yu baax yi, da ngay dem ba yooyu yëpp nga éliminer ko. Dégg nga? Boobu toonu moo tax seen biir, seen baati naa nit fu dooli walis ay caaxaan yi, xalaat yu bon yi ñëw ci yow, intention yi, pulsion yi, yenn saa yi nga bëgg a def lu bon lool wala yu mel noonu, nga naan waa man de jaaxle na. Ah, wa alsinatahum ak seenu làmmiñ, anil laxwi walis caaxaan, waxi neen, di toog rek di waxtaane ay mbiri àdduna, ay football ak ay làmb ak mën a ñeme cee xeex. Politicien bi nee na ko nii, kii nee na ko naa, théâtre bi nee na ko nii, kii nee na ko naa, yooyu rek. Mbirum diine sax fu ñu koy waxtaanee nga puus dem. Dégg nga? Dégg nga? Wa ayunahum ak seen bët, ani nazari wulis xool, ilaa maa laa yaxnihim ci lu amul, ci lu leen amalul njariñ, di xool lu leen amalul njariñ, déedéet. Ayyuhal muridu, e yow murid bi di sëñ Ndaam Abdourahman Lo, ahbib na nga sopp, li kulli muminin ñeel bépp aji gëm, képp ku gëm na nga ko soppal, maa la nga xam ne tuhibbu da nga ko sopp, li nafsika ci sa bopp. Loo bëggal sa bopp na nga ko bëggal bépp jullit, bépp ku aji gëm. Tadxulil jannata, boo ko defee di nga dugg àjjana de, bi laa xisaabin, te kenn du la isaab, kenn du la réglé.
Soo bëggalee sa moroomum jullit li nga bëggal sa bopp, da nga dugg àjjana yow te doo am benn problème. Yow ñu lay téye naan la kaay, yaa fi defoon lii. Wa akrimi dayfa, maa ngi lay digal ngay teral gan. Wa in kaana faasiqan, doonte ab defeyaa la, ab kàccoor la, bu dikkee na nga ko teral rek, parce que wala xadd karam naa bani aadama, moo tax Yàllaa ko njëkk a teral. Ci gaa yi ñoo baax. Waduxu, na ngay ñaanal li waali day ko sa ñaari waajur baax da kulli faridatin, ginnaaw gépp jullik farata, na nga bul fàtte sa ñaari waajur. Bëri na ñoo xam ne nii seen papa ak seen yaay gaañu nañ, wala benn ci ñoom gaañu na, waaye gëñ nañ koo ñaanal de. Sëñ Tuubaa nag nee na ko yow sag julli, sag farata, bul fàtte sa ñaari waajur. Wala taxsut, bul iñaane ahadan kenn, bu Yàlla jox kenn dara mu naqari la mukk, donte ab wahaabi la, bu ko iñaane loolu. Minal mu'miniina, ci way gëm ñi. Fa inal xasuuda, ki iñaan, laa yosuudu, du nekk sang mukk. Ku iñaan du mas a nekk ab sang. Wa in zalamaka, bu la tooñee ahadun kenn mina naasi, ci nit ñi, bu la nit tooñee mu leer na la kii tooñ na la, def na la loola naqari, Sëñ Tuubaa nu ñuy def? Fa'fu anhu, baal ko. La ilaha illallah. Wala tantasir, bul fayu. Gis nga moom laa bind noonu. Nee na bu la nit tooñee, baal ko, bul fayu. Wala tadaa, bu ko ñaan Yàlla. Wala tadaa alayhi, bu ko ñaan Yàlla, bul fayu. Moo tax ba mu ñëwee daan ne afawtu, gis nga même verbe bi la utilisé, anil ahda yi, baal naa sama noonu yëpp. Sëñ Tuubaa ca xasida, ñaari xasida yooyu, midaadi ak ca muxaddimaat bi, afawtu anil ahda yi turan li waji man nafaahum li xëyri sarmadan lastu at fahum. Mu ne ko kon bu la nit tooñee, baal ko, bul fayu mukk, bu ko ñaan Yàlla. Yaa ayyuhal muriidu, ee yow murid bi, kulla man kaana fawqaka, képp ku la féete kaw, mag la, fa akrimhu, na nga ko jox cër, teral ko, wa bajjilhu, na nga ko màggal. Ay wahabis yi, bu ngeen déggoon lii di ngeen xam ne mag kenn du ko fontoo. Sëñ Tuubaa nee na yow murid bi, képp ko la mag féete la kaw, jox ko cër. Wa kulla man kaana doonaka, képp ku la féete suuf, maanaam ku la gën a féete ndaw, nekk sa rakk wala sa doom wala sa jarbaat wala benn xale rek koo xam ne yaa ko mag, farxamhu, da nga koy yërëm, wal tuf bihi, nga ñeewantu ko. Wa kullu man kaana mislaka, képp ku tolloog yow nag, parce que àdduna ñett yooyu fi am: koo xam ne nii moo la mag, wala koo xam ne yaa ko mag, wala koo xam ne yéen a bokk âge. Ki la mag nee na la na nga ko màggal, jox ko cër. Ki la féete ndaw, na nga ko yërëm, na nga ko ñeewantu. Boo gisee lu koy jariñ, bu ko nëbbu mukk, ne ko lii de boo ko defee baax na ci yow. Dégg nga ko képp koo xam ne nii nag sam kem la, maanaam sa moroom la, sa génération la, faf'al lahu misla ma taf'alu li nafsika, na nga ko def ni ngay def sa bopp. Loo bañ mu def la ko, bu ko ko def. Loo bëgg mu def la ko, na nga ko koy def. Haza, te nee na lii nag aaxirul wasiyati, mooy dernier, mooy fin wu ndénkaane bi, mujjantalu ndénkaane baa ngi nii bi ma lay dénk yow Sëñ Ndaam Abdourahman Lo. Fa in istaxmalta, boo jëfee bi xaa ci moom tan ju da nga mucc fi daaree ni ci ñaari kër yi, àdduna ak alaxira. Wa tanal jamiha ma talab, la ngay sàkku lépp di nga ko am. Li ma la dénk boo ko jëfee fi dunya, fii ci àdduna, wala axirata ak bu alaxira. Razaxana Allah, Yàlla ñu Yàlla wërsëgal ñun Sëñ Tuubaa, wa iyaaka ak yow Sëñ Ndaam Abdourahman Lo, husnal xaatimati, mujj gu rafet, Yàlla ñu ko Yàlla may, amin. Maa ngi wax Yàlla na Yàlla nangu ñaan bi jaayil Mustafa, ca darajay sama sang ba kañu tànn, salla, Yàlla na doolu xéewal Allahu Yàlla alay ci moom yonente bi wasallama tam musal ko. Kon foofu la mbir mi yam, muy ndénkaane bu am solo. Na ngeen ma ñaanal ma mën koo traduire en français, parce que temps yi bëgg naa ci dugg, incha Allah. Ñuy góorgóorlu. Fi mu ne nii moom damaa bëgg a dugg ci mbindum mag ñi moom. Fi mu ne damaa bëgg a bàyyi say say si. Fi mu ne nii gis nga xasida gi maam El Hadj Malick moo ko bind, ci laa bëgg a ne temps yi moom tamit maam El Hadj Malick seet da fii moom danga koy jàng rek dee moom, maanaam xasida gi, parce que dalay ciy waar nga bàyyi àdduna. Maam El Hadj Malick: hali dëhru intaaral xuraabu yettibu wa jaa rasulul mawti baxdu yenoobu. La ilaha illallah. Ñaari bayit yi rek laa leen ciy may wala ñett, ñu def ko après. Sëñ maam Alaaji Malick mu baax mi nee na xël ndax question lay laaj ak dëxru jamono mooy yéen, maa ngi leen di laaj jamono jii yetti bu dana neexati, mooy yéen jamono jii ndax dina baaxati, jamono jii dina teeyati, intaara bu naawee alxuraabu baaxoñ ba. Lii la ñuy wax métaphore. Fi mu ne nii boo ko joxoon ab wahabis, billaahi mënu laa wax li maam Alaaji Malick di wax fii. Ndax jamono dina neexati bu baaxoñ ba naawee, loolu lu muy tekki?
Dama leen di laaj. Aha, zajaratul xulub. Maam Alaaji Malik nee na bu baaxoñ ba naawee ndax jamono dina neexati. Xam nga lii boo ko laajoon wahabis mun la ko wax. Wa jaa rasulul mawti, ndawal dee la ñëw, danaa ko firi bax du ca gannaaw ba yenoo bu di remplacer, di remplacer, di remplacer baaxoñ boobu. Li loolu barke maam Seex sëñ bi, lii dafa neex. Mag ñi li ñuy bind ñoo seet xalit dëhru mooy yéen waa àdduna. Maa ngi leen di laaj ma maam Alaaji Malik, sama loxo bi sax a ngi ma ngi lox, mënatuma téye. Gis ngeen affaire bi, écran bi ni muy dawee. Xalit dëhru ndax jamono ye, xaaral mu jël ba changé loxo. Xalit dëhru ndax jamono yettii bu dana teeyati neexati intaaral xuraabu bu baaxoñ ba naawee. Baaxoñ karaw gu ñuul la ci jublu, sa karaw gu ñuul gi dem na. Wajaa rasulul mawti, ndawal dee ñëw la, waxut asrail de, malaakal mawti de. Sa bejjaaw bi ñëw na. Bejjaaw bi messager la, dafa ñëw indi dee moom, comme na ko Burdu di waxee. Inni taxamtu nasiha siidi, xamaa ma nga fàtte ni mu ko waxee. Maa ngi tuumaal way laabiré yi bejjaaw. Xam nga bejjaaw bu dikkee lim lay yëgal mooy ah ne ko too xale de, dee ngi ñëw de. Zajaratul xulóob la tudd, maam Alaaji Maalik ko bind. Maam Alaaji Maalik nee bu sa karaw gi ñuul gi demee naaw, ki nga xam ne mooy karaw gu weex gi nga xam ne messager la buy ñëw di indi dee, ne la ah jéggi nga benn étape de, amu delluwaat ginnaaw de, remplacé na ko. Bu boobaa ndax àdduna dina neexati? Bët yi commencé naa naqari, tànk yi commencé naa diis, loxo yi, yaram wi commencé naa diis, ma yow jamono dina neexatee? Moo tax mu ne araaka maa ngi lay gis na siital mawti ngay dof dof lu di fàtte fàtte lu dee. Yow booy, maa ngi lay gis nga de nga mel ni dee doo ci jaar. Wal mawtu takkat dee mawridun ab rootukaay la de, day ba ngi muy wala falil kulli min baxril mamaati nasibu. Falil kulli ñeel na képp ci ñun min baxril mamaati ci géejug dee nasibun aw wàll, ab cër. Géejug dee ku nekk dana am lum ci root moom. Am nga sa paan boo fa war a root, am nga sa soo boo fa war a root. Dee moom di nga ci jël sa wàll. Loolu lay bëgg a wax foofu. Seet alaa yëgal ne alaa xanaa xamoo ne kullu mawludin képp kuñ jur falaa sàkka amut sikk sàkk ne annahu moom moomu yusallimu hoo la ilaha illallah dana ko nuyu de suxon bu sukuraasu ndee yaa dal xabibu yow soppe bi. Mag ñaa ngoog bii dama ko bëgg a def live spécial am parce que daa xaw a gudd, 14 pages la, te page yi bokkut ak kii, page yi daa xaw a gudd. Xam nga lii mënoo koo am di ñàkk fulla, di ñàkk fayda, di topp benn naar boo xam ne nii danaan la ay nit takk soutien gorge daganut ak ay mën ngaa jël sa gémmiñ gi dëpp ko ci neenay xale bu jigéen ak ay caleçon yu bon yooyu, say say bay bëgg a dee bon di fontoo nit ñi. Nan ngay amee nit yàlla yi nga xam ne luñ la wax day dugg ci sa biir xol bi, ngay topp ay bandi yoo xam ne nii dañ lay enloo nit ñeeg di la fonto, di say say, di xuloog nit ñi, di merloo nit ñi, di tàqale jullit ñi. Boo gisee seenub taalibe fi mu ne nii, wax naa fi ba sonn, tudd naa fi wahabis yi, tooñ leen, waaye waxuma leen fi dara lu garaaw. Bu doon ñooma nëga ni na ngi naan ñu bokkaale bi daa yaa réer dem safara, dee dem nangam, jaamu nit. Xoola ñu bon ñooñu. Da ngeen a xool résultat yi rek, résultat téere yi rek ngeen xool. Téere wahabis boo ci ubbi mënoo caa ubbi ba génn gisoo ci ñu naan la bokkaaleeg def ab jullit yéefar. Ah, lii ku ko def yéefar nga, te loolu jullit ñi dañ cee wuute kese de. Téere su ndaw si ñuy njëkk a jàng usulu salaasa la tudd. Booy dem di gis ñu naan la ku def nangam yéefar nga. Téere boo xam ne nii cuuj bi doo ko tàmbali moom lay tàmbalee, nga ne ko istixaasa yow yéefar nga. Te istixaasa ay borom xam-xam ne lu mën a nekk la, ay saxaaba def ko. Waaye xoolal lii, ah naan la nangam dëgganut te fekk jullit ñi dañ cee wuute. Ku mel ni docteur Lo da ngay ubbi taqdisul asxaar mu naan la tawasul, maa ngi ñaan ci barke yonent bi dëgganut, maa ngi ñaan ci barke yonent bi dëgganut. Te li muy wax ay meew la de, amut kenn yonent bi musta wax ne dëgganut, yàlla musta wax ne dëgganut, borom xam-xam bi musuñoo wax ne dëgganut. Moom sëriñam Ibnu Taymiya moo ne dëgganut, mu ne dëgganut, sëriñam Albani ne dëgganut, mu ne dëgganut. Loolu mooy lan? Ñii nag moom nekkuñ ci rente yooyu. Yow dañ lay ñoddi sa xol bi lañ lay kaay, dee ngi ñëw, ndax àdduna dina neexati bu sa bejaaw bii dikkee, sa karaw gu ñuul gi dem, Ni ko sëñ Bay Jaxate waxee, bu cër yëpp gàntoo, defas lëf jafe, defas lëf bu yombul, amas lëf jafe, jugal farlu. Lii la la maam El Hadj Malick di wax. Maa ngi daaneelee foofu kàddu yi. Damaa war a fii ak une heure de temps nag ñu fay live bi, ma dallu ji. Damaa war a dem Trois Rivières. Ñooñu dañoo jënd kër Sëñ Tuubaa, murid yu jàmbaaree ngi noonu. Su ma fa jógee dem Montréal, laayeen yi nga xam ne dégg nga maam dañuy def appel tey jii ca Montréal, ma daal di fay taañaañalati. Su ma fa jógee nag ñibbisiwaat Québec, daal di mu gën a jàllaxoo. Maa ngi kontaan ci soxna Ami, di leen siyaare yéen ñëpp.